Auzu billahi min asheytaan irrajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama taslima. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaar, ñoo ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen baal. Lii ñuy muy 18 fan ci weeru safar, muy bis boobu baa le boromam noonu nañ ko ci moom, mu wax ni li dale ci ginaar ba ci gileem, bu kenn xeeb ginaar ba ni duma ko rey, waaye bu kenn naw gëléem ba dooma ko rey. Ginaar ak lu waay nga def la ko ci bisam bii ngir santle ko boroomam. Kon bisam boobu di tey di 18 fan safar, muy digg ci olof, tombeek 15 fan octobre, 15 fan ci weeru septembre atum hijree, muy gàddaay, nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam yi dañ daa bind def nag di wax am centenaire 1900 nangam yooyu Sëñ Tuubaa daa woon itam, ndax loolu atum jullit ñi hijree ay yonente bi lañ doon doxal, moom lañ gëman, moom lañ doon dund. Gàddaay yonente boobu sallallahu alayhi wasallam nag mu ngi tàmbale woon ci weeru saa bu dikk benn tam xarit ci la at mi ba ñuy def tam xarit nag naa at may dugg, déedéet, daa am xew-xew lu mat 10 yoon yàlla bokk na ci màggal ko woor du ni mooy bis bi jëkk ci at bi jëkk ci at mi mooy benn xarit weer wi ñuy màggal màggalu Mustafa googu 10 fan yaa ak juróom ñi di guddig ñaar fukkeel ga muy Sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa, mooy bi nga xamante ne ci la liggéeyam boobee, liggéeyam bu rëy boobee mu ne xarajtu yawma sabti rabiat safar li xidmatil muxtaari afdalil bashar. Am na beneen bu wax ni xarajtu yawma saamina asar li xidmatil muxtaari afdalil bashar. Am nañu wax ni juróom-ñeenti fan ya la jëkk a génn, mooy génn bu njëkk ba. Moo tax sëñ Musaa Ka wax na ko ci wolofalu màggal yi, mu ni xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari afdalil, mu ni génn naa bisub gaawu ñeenti fan ngir liggéeyalil muxtaar, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kii gën ji mbindéef. Génnu ñaareel ba lañ ne mooy 18. Waaye lu ci man ñu bari tey boole noonu fu ñuy màggale màggal gi sax ñun la fu ko sëñ Touba daa màggale, ñun la Touba. Sëñ Touba talu ko jotug màggale Touba, ndax booba mu ngi ci loxoy Touba. Li ñuy wax colonialisme bari na murid yooyu tey boo leen noonu fu sëñ Touba doon màggale, dañ la naa Touba la sëñ ñëw Touba di fi màggal, Touba di fi gàmmo. Kon ginnaaw fi indi Moustapha sax andiwu ko fi kon, waaye loolu xamuñu ko, jànguñu histoire, xamuñu ci li xew, te lu neex waaye wax te xamoo la xew. Te jàng bi ba xam, waaw, jàng ba xam, waaye ñi nga xamante ni bëgguñu nit ñi, bëgg nit ñi xam. Waaye nag sëñ Tuubaa wa min makaa'idi la'inil mujrimi dul muridina an ta'allumi, bokk na ci pexem bon bu bon boobu muy iblis, saay-saay boobu pexem ak i galgalam gàllankoor murid yi ci jàng. Day fexe ba murid yi duñu da ngay wax njàng day amul solo. Sëñ Tuubaa du su ko xam ci téere, ku bind 7 tonnes nangam ci ay téere, bi mu demee ci géej gi bay ñëw yépp dem ba naa sa bi ma 6 weer, at mi 10 ak weer ak ñaar, juróom benn ci def salaatu ala nabi, 6 weer yi ci des mu ciy def tagg suñ borom ak yonent bi. Kon kooku bu su ko xamul ci njàng, ci lu su koy xam waxi caaxaan yooyu ak tappale yooyu, ay waxi caaxaan ak tappale naa sëñ Tuuba sëriñ bi di su ko xam ci mbind. Moo ne ñiy tuub di dugg ci murit bi nekk ngir sëñ Tuuba yépp ci njàng lañu tuub. Njàng moomu sëñ Tuuba mbind lim téere yooyu ci lañ jaar di ko jàng, di gëstu sëriñ Tuuba ba xam ko ba mën a dugg ci. Kon boo ko xamul ci téere loo tappalee ki caaxaan xuraafa Du waxi dara lu may ay sànkaati nit ñi ak bañ ñu yeewu. Sëñ Touba ci téere lañ koy xam, cim njàng la ñuy xam Sëriñ Touba, du ci ay tappaleek caaxaan. Sëriñ Touba tey bu delsi woon lu bari da ko fi jële. Ku nekk xam na ne bi muy nekk njaareem dàq nañ nit, génne na ba tàyyi. Ku wax loo warul wax wala nga def loo warul def, dala naa génnal ca biti, génnal. Ndax booba ay waxi daanukat yooyu sëñ Abdou Khadir doon nettali lañ doon nettali ci moom rek. Daanu moom ku ko def moom ñu raw la, te boo fakkastalu ginnaaw boo muccee ci damm ak rëq ak yu demee noonu. Kon moom affaire waxi daanukat, sëñ Touba sosul yoonam wi ak i xaalu, da koo sos ci dëgg, tànn yu ko mat def ci ñoom la ñuy def ñooñat tege ci yoon. Waaw, kon bisam bii muy màggal da ñu gis fi ci Touba loo xam ne kenn mënu koo wax, yoo xam ne comme sëñ Ahmadou Rafael Mbàkke la mu doon wax rek te nit ñi di ko kontar. Ñu gis fi ay jëfin yoo xam ne ay melo jigéen nuru lu góor ba nga xam ne danga naa kii góor la wala jigéen, góor guy nuru lu jigéen ba nga xam ne danga naa kii jigéen la wala góor, takk ay seen ak i caq ak i lam ak lu ne. Te yooyu yëpp bu sëñ Touba delsi woon de, képp ku ko def ci kanamam mu génne la. Bu sëñ Touba delsi waatan jamono, képp ku ko def day dàq ca biti. Kon caaxaan yooyu nañ ko génne ci yëfam yi. Sëñ Touba foowul fooluwul, Sëriñ Touba foowul fooluwul. Dóorkati martu yi nag yu mel noonu leen di, ndax dañuy lu leen neex rek leen gëm loo ni sëñ bi nangam loo àjjana, lu la neex defal, lu la neex waxal, boo ne sëñ Touba amul moroom rek dem àjjana. Déedéet, ay tappaleek caaxaan rek. Te ku koy def sëñ Touba dina la wan fii li ma lay wan bala ëllëg, bala ngaa dugg ba lañ lay wan ak koo mën a doon nag. Yenn caaxaan yi moom ku koy tooñ tooñ du doon luñ lay baal. Fii duma la ci ni cocc nga dog nag la nga fay gis nag. Waaye moo fi wan ba nga xam ni sëñ Touba du ko ñuy sosal ak dugale ay tappale. Kon daal yaa ngoog xiiwal dëkk maa moo ndox ma lool lool ak rek wees na ko depuis 2000 ba léegi de fii ci jànnatu ak li ko wër mi manqué na fi goog. Daa nga toog ba 1 heure du matin, 2 heures ngay root sax ba bët set ba julli suba, waaye ren doo gis foo robinet bi tijji, doo ko gis, doo xelli. Kon loolu bi màggal gi jub, am na ñu doon wax ni màggal gi day ren bu ndox manqué nangam nangam, ay sëriñ bu kenn nangam nañ def li ma leen ren lay raw. Wër na yàlla, nii laa ko waxee noonu naa leen ren la màggal gi raw ci manqué ndox, parce que daf ci am yu nekk ci biir yoo xam ne kenn mënu koo wax. Waaw, yu nekk ci biir yoo xam ne kenn mënu koo wax. Waaw, yoo xam ne ay caaxaan ak ñañ war a teg ñu tege ci yoon, dañ leen di teg fële. Sëñ Aliou Mbacke am na fu mu fi jaar, am na yum ci waxan, xamees na ko, waaye gas suul ba lu mu xamul la ci génn moom. Wasalaamu aleykum.